Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokku internet yi safoo di seetaan Vision Média, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu gis nag semaine bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàmm mu dolu ko, ndax patriote yi ñoom daal nañuy désabonné ci compte am, maanaam compte Facebook bi nga xam ne amoon na ko, daan ci publier lépp lu ñeel réewum Sénégal ak fépp fu mu bëgg a dem wala bataaxal bu mu bëgg a jàllale, ci la koy def. Mais gis nañ ne actuellement patriote yi ñëpp a désabonné wu. Instant bi su ma jumul boo ko mujjee xool ay côté yi 500, côté 400 moom la desoon ci ay abonné. Mu nekk loo xam ne lu ñaaw ñaaw la. Patriote nag ñoom li ñu wax mooy lu Sonko bëggul ñoom bëgguñu. Mu nekk nag ay révélation yoo xam ne ñoom Sénégal yi def nañ ko. Waaw, léegi nag man li gën a doy waar ci mbir mooy ñoom yemuñ ci désabonné ci compte Diomaye kese kese, mais dañ cee boole compte Aminata Touré ak ki nga xam ne moo di Absa Faye, maanaam deuxième dame bu président de la République. Ñoom ña ngay désabonné ci compte am. Mu nekk daal ay mbir yoo xam ne jamono ji kenn mënu ko comprendre ci réewum Sénégal. Waaw, ki nga xam ne nag mooy day bi di Aminata Touré moom, maanaam gars yi yemuñ ci di désabonné donc, mais dañuy signalé. Mu nekk loo xam ne du doy waar la, ndax bu fekkee dañ ne Aminata Touré rapport daf ko épinglé, mu nekk ci biir gouvernement bi ba pare, ñoom ñu ne jub jubal jubant la ñu woote, dans ce cas bu boobaa seeni noonu dañuy am lu ñu ree. Waaw, Aminata Touré yaakaar naa ku ko xam xam nga ne Aminata Touré mu démb musul ànd ak Sonko, musul bëgg Sonko. Yàgg nañoo dégg li muy wax. Waaw, yàgg nañoo dégg ay kàddoom ci Ousmane Sonko. Kon kooku bu Sonko taxawee daan ne loxoom setul, war nañ wax dëgg Yàlla war nañ mën a gëm ne loxoom setul, ndax Bassirou Diomaye Faye fi mu agsi ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko moo fa agsil. Waaw, kon Sénégal yi nag ki nga xam ne moo lañ bëgg wóolu ko, bu taxawee ne na li am, am ku taxaw ne lee du am, te la waral mu ne du am tegu ko fenn fu dul ci tegu bakkanam, kon loolu Sénégal yi dañuy taxaw jàmmarloo ak loolu. Ba tax na kon moom jamono ji kontam yi la ca des bëreetul. Waaw, am na ñenn Sénégal sax ñu ma dégg ñuy tooñ naan génn na dem réewu Inde jëndi ay abonné. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la. Waaw, lu doy waar la, ndax yaakaar naa Ousmane Sonko war ngeen a nangu ne patriote moom lañ bëgg, te instant bi Sénégal yi, maanaam gouvernement bu Diomaye bi actuellement nii waxatuñ sax lu ci jëm. Jamono ji ñoo ngi programme 2029. Kon moo tax xamal ne ñii Sonko kese moo leen ñor. Waaw, ku dul Sonko ñoru leen sama gars yi. Mu nekk daal loo xam ne def na bës ci semaine bi jamono ji jëm ci Diomaye Faye. Jaa ngeen jëf.
Hello guys, ñu ngi leen di leen jaar nañ mbégte ak contentement bu rëy ngir dégtal leen li nga xamante ni dolliku na ci sun ay programme nekk ni ngeen ñu daan toppee ci réseaux sociaux yi ci mel ne Facebook, Instagram, TikTok ak lii di YouTube. Ñu di leen jàllaleel ay information yu fiable, ay xibaar yu wér te wóor. Ne ko noonee dañu dolli lu yaatu yaatu ci sunu ay liggéey ngir servir sunu réew, ngir dabu li nga xamante ni moo di seen bànneex. Looloo waral ñu daal di leen ci dolli li nga xamante ni moo di lu jëm ci photo shooting, nekk niñ ko daan defee ci li nga xamante moo di Kiman Vision. Nekk noonu Kiman Vision doon na loo xam ne moom lañ gënoon a xam. Kiman Vision googee nag mu ngi ci biir li nga xamante ni moo di Vision Média. Vision Média Digital moo leen di gérer lépp jëm ci seen ay événement, lu ci mel ne ngénte, céet wala sax mariage wala conférence bu mën a doon, moo xam ne jëm ci wàllum business la wala yu ni mel, dinañ leen ko taxawul ci nu mu gën a muccee ayib. Lu ci mel ne jëlal leen ay photo, jëlal leen tamit ay vidéo, rawatina lu jëm ci wàllum religion, événement bu mu mënti doon, dañ leen ko couvriral, filmo leen ko de A à Z, boole kook xarañte gu mat sëkk, équipe bu xare la lool ak matériel yu sophistiqué ngir taxawul leen seen ay bis, moo xam ngénte la wala même événement religieux wala sax lii di birthday, maanaam anniversaire, xeet yooyu bu mu ci mënti doon ci événement ngeen soxla photographe, mën nañ leen cee taxaw, accompagner leen, jàppale leen ci ba ngeen am ci lu kawe seen njortu. Képp koo xam ne nag soxla nga ñu, di ñu mën a contacter ci numéro yi ñu def nii ci écran bi. Moo xam nga nekk fii États-Unis, New York wala état bu mënti doon ci biir Amérique, mën nga ñu contacter ci yile numéro. Bu fekkente ni nag ku nekk Sénégal ba tey, mën nga ñu contacter ci bile numéro ñu def ci écran bi. Bu ko defee Kiman Vision devient léegi li nga xamante ni moo di Vision Média, mu doon groupe bu yaatu lool di yëngu ci wàllum information, waaye tamit ci événementiel, ngir taxawul leen seen ay bis ci vidéo ak photo yu yànj, yu muxtaar, yu mucc ayib lool. Nekk nag fii ci États-Unis d'Amérique ak foofee ca Sénégal, ay ndaw yu xarañ di liggéey ci wàllu wile ñoo koy taxaw Képp koo xam ne am nga besoin ku la taxawul sa bis gi ci wàllu caméra, film ak li nga xamante ni moo di ay photo yu rafet lool, mën nga ñu daal di contacter ci njëg bu xéewale, ñu liggéey leen liggéey bu set, bu mucc ayib, bu rafet lool ak accompagnement bu jaar yoon ngir rek daal di leen di satisfaire ci seen ay bis.